Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Jaxal a ngi noonu mbokk yi.
Boo leen bëggee mu àgg, boo leen bëggee mu àgg, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg Baba Jaxal, yéen ay arrière.
Jaxal a ngi noonu.
Waaw, non yow.
Baba Jaxal ñëw na.
Waaw, mais pousse leen.
Xoolal ma mbooloo mi. Ey, ndànk ndànk.
Allo. Moja Moja Mod.
Ma ne ko ndànk.
Allo.
Buuxante bi bari na.
Yéen ñii laay waxal, yéen ñii. Allez, yéen ñii laay waxal, yéen ñii. Yéen laa bëgg ngeen defaraat seen bopp ngeen yaatu. Bàyyi leen bu kenn puus kenn, maa ñoom ñoo bokk dëkkuwaay, bu kenn puus kenn. Yéen ñii laay waxal, yéen ñii. Ubbi leen seen bopp ngeen defaraat seen bopp mu dem.
Di mbokk yi, ñu ngi amaan mbégte bu baax ak contentement. Mbokk yi, ñu jàkkaarloo yéen nag tey jii, yaakaar naa Wëndëng bi moo woote woon li nga xamante ni muy open de presse di waajal combat bu am solo diggante ma ki nga xamante ni mooy Caatu Ngéwël foofu si arène nationale. Yaakaar naa le 23 la, muy dimanche bi di ñëw. Ku nekk nag xam ne ni open de presse bi li ko yàq, parce que bu ma juumul dañoo am décès. Yaakaar naa raison pour laquelle moo waral ñu toxal open presse bi, ñu fekk fi nga xamante ni mooy kër xaritam. Mbokk, ñu fas yéene seq ak moom waxtaan wàccaay combat bi 4 jours avant le combat. Moom Baba Jaxal, tolluwaayam si combat boobu nan la? Maa ngi see ñi nga xamante ni ñooy samay confrère ak samay consoeur. Consoeur yi nag matu la ak ki nga xamante ni mooy Ami Collé. Ñu ngi nuyu baax a baax, ñu fas yéene bokk yéen question yi rek, ñu ànd liggéey, waaye bëgg leen te ñi nga xamante ni ñooy suñu internet yi. Ma nuyu la, bàyyi la nga nuyoo ak internet yi.
Cheikh.
Baba Jaxal, Wëndëng bu mag bi, ma fekkal nag seen sala la fekk ah Sam-sam.
Waa Sam-Sam télé Maam Jaar.
Nuyu naa la, nuyu waa Sam-sam yëpp, góor jigéen, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di sant sama yaay, Yàlla na fekkee sama njëriñ, sama yaay Yàlla na fekkee sama njëriñ. Di sant ñëpp, di sant fu ma fekk Sam-Sam, di sant waa kër gii nii nga xam ne ñoo ma aal seen kër gi, ah, muy Bamba ak Saliou borom maquette, borom Caaroy. Saliou sama grand boobu ay téléphone lay jaay, di ko sant bu baax a baax ak waa kër gi. Bamba di la wax awma seen fay, xat na trop mais teewul dafa ne kaay fii nga def sa interview.
Macha Allah.
Waaw, amuñu fayam. Di nuyu Sam-Sam ñëpp, di nuyu supporters yi, di nuyu coach yi ak entraîneur yi ñëpp, maa leen di nuyu. Waaw.
Jour ji mooy 4, fan nga toll si wàccaay bi?
Waaw, je suis prêt pour tout.
Ah bon?
Waaw, oui, je suis prêt pour tout.
Tu es prêt?
Yow war nga see xam dara, ñoo nga écrit ba. Gis nga coach yi seet si nga ma, gis nga coach yi lu ñuy teg, coach yoro ku mel ni grand Baye Fall, Modou Baye Fall, gis na lu ñuy teg.
Seet si naa la parce que yoroo sama waay.
Waaw, ku mel ni coach Aziz moo nga xam ne moo ñuy jàngal boxe, buñ demee bay xool sax fu ñuy doroo ba mun a dóor à cause coach Aziz, ndax moo ñuy wax booy dóor ni ngay tegee, booy def ni ngay def. Moom Aziz ñu ngi koy ñaanal jàmm, séeri as góoru as di ko ñaanal, ku mel ne Yoro góoru xuja, ñoom tam ñu leen di ñaanal jàmm. Waaw.
Xam nga ki ngay bëreel moom mbayaar la, yow Wëndëng nga.
Waaw, ku may bëree est-ce que xam na ma?
Waaw,
Mais man ku may bëree est-ce que moom xam na ma?
moom kat nee na jéemu la sax gëstu moom loolu la ma.
Mais man tamit gëstu ma ko, mais incha allah le 23 dina xam maay kan.
Mais combat bi da nga koy yombalal du tur Baba Jaxal, lan la dee si combat bi?
Non, combat bi du yomb, maanaam xam nga fu may waxee man saa su may wax gëm-gëm, xam li ma liggéey, ndax dama liggéey si làmb ji, am see daj ay coono, te man xam naa ne coono yu ma daj si làmb moom daju ko si déedéet.
Combat ñaari xale, lan la war a mën a xaar si yéen ñaar?
Muy lu neex
Comme lan xeex sax?
lan lañ wax, bëre door.
Waaw, est-ce que ñeme nga xeex ak sa waay?
Waaw, léppay am, dina am bëre. Est-ce que
Ñeme nga xeex ak Wëndëng kii bi sax, maanaam Wëndëng mbayaar bi?
dama lay door de, dama lay door de,
Moom ma doore damay fayu de,
mais su ma la dooree est-ce que di nga tala fayu?
damay fayu de, di lay sat de. Baba xëy day sataate.
Ah, Kii sama boy la, sama boy la.
Waaw, moom léegi day sant de.
Waaw ba waa di wax loolu,
Ajo xeex côté xeex.
ñun pare nañ si lépp, pare nañ si lépp, muy xeex, di bëre, di doole, di liggéey, lépp def nañ ko. Ndax ñoom Modou Baye Fall seetaan ñu dara. Dama leen koy Modou Baye Fall, ñoom Pape Sagna dañuy dem sax ba nii sax ñu nañu dem dem te duñu am maanaam ngoro naan dañuy toog, dañuy dem ndax ñoom suñuy grand la. Ah, ku mel ni ko si Aziz tamit, xeex bi fu ne yóbbu nañu fa pour entraînement xeex te def nañ ko. Kosu bu ñuy entraîner salle Amitié Fitness muy Codé ak kosu Moustapha Marème secrétaire bi, di nuyu BBC mi nga xam ne moom fa inscrire.
Ñëwal si combat bi, noonu li nga nuyoo.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Maanaam tey jii nii combat bi lu koy bëre ñoom la, ndax coach yeeg entraîneur yi. Waaw, di nuyu BBC bu baax, doo maître Ousmane Seye oma fayam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di jaale sa papa, di ko ñaan yàlla na suuf oyof si kawam, yàlla na ko yàlla xare àjjana, muy maître Ousmane Seye. BBC di la ñaanal jàmm yow tamit, grand bu baax la, Baye Fall la. Waaw, ma ñëw si combat bi, nga ne lan si combat bi?
Côté xeex bi, parce que ñu bëri dañu jàpp ni moom moo la dàq xeex.
Déedéet, dàq xeex, Caatu Ngéwél day dóor, kooku day mbéj, kooku loxoy diisul, amul doole, loxoy diisul, day mbéj, kooku du dóor, du dóor laa.
Mbéj. Parce que tamit nekkul nu la gars yi wëree baaba, xam nga waa sam-sam ak gars yi wër la ngay nekk di génne di dox noonu rek.
Gaa yow seetaanal samay combat.
Xeexkat nga moom, ñëpp xam nañu xeexkat nga.
Waaw, kon jeex na. Kon su ma fi nekkee di limaan naan damay xeex wala leneen, dañuy bàyyi. Mais lamb ji daal jël dem la, bëre dóor la.
Ñaari gaynde yu daje.
Non, gaynde bu mag, gaynde civil baa ngi nii, kedu gaynde de, gaynde civil baa ngi nii.
Kii mooy gaynde. Du gaynde. Mais ñu gis sa dernier combat sa diggante bu ma juumul Naaru Sokaas, ah Babacar, excès de confiance moo la daan si biir combat.
Naar Sokaas, waaw.
Da nga dem ba si combat bi jàpp confiance de trop, sa adversaire nax la, moment bi ngay xeex ak moom mu nax la, te yu mel noonu sa adversaire aussi di ko jàng si yow. Est-ce que tamit combat bu mel noonu boo ko indee si diggante ak Thiat mu ëppale expérience si làmb, est-ce que tamit du la trompé comme ni la saa trompé?
Waaw, sama diggante ak Naar Sokaas, combat boobu liggéey lu ma si liggéey daa am lu ndaw lu si manqué woon, mottali nañ ko, kosi mottali nañ ko, samay entraîneur mottali nañ ko.
Muy tax dama ko dee
Incha Allah le 23 laa koy indi mu jël dem.
nga ñëw mu taxaw pour ñu bëree,
Déggoo ma xanaa, bu taxee ñu bëre ma jàpp ko daan ko, bu taxee xeex ñu xeex ma jàpp daan ko.
mais da nga yombalal combat bi de trop lan la?
Déedéet, du yombal, maanaam lu ma liggéey la ak lu nekk si man, samay entraîneur lu ñu ma entraîné loola, mais du yombal, yombalu ma combat bi.
Mais yow li ngay liggéey, li nga toogee fii sam-sam di liggéey, moom aussi noonu la toogee Yoff di liggéey.
Mais damaa xam ne maa gën a daj coono. Waaw, sama yaram bi,
Bu doy jël stand
samay tànk moo ëpp doole sama kaw gi.
yow mi ba suuf see gën baax.
Waaw, yaa ngi leen daa.
Babacar ñëwal.
Sëriñ, gis nañ ni ki nga xam ne mooy Caatu Ngéwél keroog signature bi Baba Jaxal ñëwul, dégg nga li mu wax, nee na moo mën, moo ëpp doole. Te Baba Jaxal gis nañ ba mu jógee ci Pape Dianka ba léegi digganteem ak Caatu Ngéwél ñu ngi koy waxtaanee, di ko ngun gunee ñoom ñaar ba mu taxaw tey le 23 ñu war a bëre. Adversaire am na différence diggante Caatu Ngéwél ak ñi nga doon bëre,
Waaw, am na différence.
ban différence la?
Waaw, sama diggante ak Naar Sokaas ak Caatu Ngéwél différence am na fa. Diggante ak Bébé Bismi Caatu Ngéwél tamit différence am na fa. Mais liggéey nañ si ak doole, liggéey nañ si bu baax te vee nañ si bu baax.
Moom neen da nga ko umpale de,
Waaye moom tamit daf maa umpale. Waaw, mais lu mu yaakaar, lu muy moom lu mu yaakaar ak lu mu def si xelam, non, bokkul, du benn.
lan lañ mën a xaar seen diggante comme Serigne ni mu ko waxee seen diggante yéen ñaar?
Waaw, du benn.
Moom kat moom heure boobu waxee danaa la baaba maa ko mën si lépp, bëre maa ko mën, xeex maa ko mën, lépp lu mu indi si làmb ji maa ko mën, te maa ko gën jantal, moom da la koy wax sax.
Waaw, xam nga moom gisoo maanaam nee na dama kaa fan tamit, mais maanaam xam nga leen neex na ngeen yor seen micro wër ñu ñuy ratatata di wax, moom loolu dafa yomb trop.
Waaw loolu mais tamit nekkul lu mu gëm lay wax, comme ni nga toogee tey di wax li nga gëm
Waaye ay buut sa cumukaay bi génn si digg géew bi, kii xëpp la génn, ñu nga gesu gis arbitre benn taxaw, ñaar taxaw,
dem ba des benn kese.
ay boo nekkul wëndang.
Moom it loolu la wax de, nee na ba at bu génn seen diggante bi ba mbayaari yuuxu moom it
Ah mais Babacar wën na nga ak Mbayar bu ñu dajee si stade
Ay boo nekkul
mu
war a jàkkaarloo.
wëndang.
ne kum daje. Waaw,
Waaw, ngeen ni runkum daje yéen ñaar, Ardo dana bëre gan de.
Waa ngeen gis lu garaaw, di ngeen xam ne wëndang bi du moromu dara. Billaay wallaay, ngeen xam ne du moromu dara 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 dara.
Ay gauche droite yooyu mën nañ nga xaar,
Lépp yaa tuur day am lépp. Déggoo xale yi nee na la sam-sam yaa tuur.
mais bëri carkandal yi ngay bëre doo ceeku yooyu noonu. Baaba lan la yooyu bëri fa xeetu bëri yooyu ngay bëre.
Waaw, déggoo ma, nee naa leen ñun lu ñuy bëre si ay mbapat ak kii bëreeguñ ko arène, parce que bëre arène daa am, da ngay def lu ndaw 3 appuis 4 appuis ñu jox kee victoire.
Combat bi si nan la taxawee?
Combat ah si nu mu taxee mooy maanaam Baba Jaxal jël ndam li dem rek.
Waaw, waxuma loolu de, nan ngeen def ba seen combat taxaw, parce que combat bu ñu yàgg demandé la, amateur yàgg ko soxla,
Waa tey jii nii xam nga,
mu tëgg ko fu ne, moom moo ko tëgg fu ne.
ngeen tëkk nga tëkkoon teg moom fu ne.
waaw, combat bi maanaam ñu ko bëggoon a tëgg ñëpp, yàlla daa dogale nu nekkul ñoo koy tëgg. Ay promoteurs yu bees ñëw, moto sax 2 jours combat bi taxaw, moto ko de 2 jours laa la moto ko sax, maanaam li ñu discuté ak ñoom Matu 2 jours sax combat bi taxaw. Mais tey Yàlla daa dogal ni si ñoom lay taxawee. Te ñoom bii nekk seen première sortie, ñoom waa Jandeer. Di leen wax doo leen ko rëccu de. Man dinaa leen jàppale ba nga xam ne da ngeen am, da ngeen maanaam da ngeen di sawar a dugaat si làmb, incha Allah, waaw.
Ëcc yéen ñaar ñëpp jóge si défaite, nga jóge si défaite, moom mu jóge si défaite. Combat bi ban taxawaay nga si war mën am?
Waaw, man sama defet du defet, defarul la. Waaw, man sama defet du defet, defarul la. Te sama defet ak defetam bokkul, moom dañ kaa daan daanaat daanaka, man par décision arbitre la.
Serigne Baba, dañu ko gisee muy waxee nii, da ko waxee si ñaari sorte yoo xamante ni excès de confiance dégagé. Ñëpp dañ ko jox favori digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy Bébé Bismi. Si côté bëre bi ñëpp jox ko favori. Mu dégagé excès de confiance boo xamante ne nii mu gagné la par avertissement. Nga jógewaat foofu noonu. Nga jëlaat Naaru Sokaas. Ñëpp ne sa passage ngay passé examen. Nga di dégagé la benn excès de confiance boo xamante ni nii mu gagné waat la, nga pertaat ko passage boobu noonu. Ni ngay waxee nii, est-ce que boo ko indee sa diggante ak Caatu Ngéwél tamit doo amaat lu la benn?
Waaw, passage baa ngi nii. Université bi dañ kaa toj defaraat ko pour xale yi mën a passé dem feneen. Maa ngi nii Canada laay jëm, foofu laay demee jàng ji nii. Damay passé. Caatu Ngéwél dama koy passé jàll dem si kaw. Waaw.
Mais lu waral lii, lu war li ngay waxee nii, Bébé Bismi moo ni toll wala bis benn toll?
Am na lu ñu ko téye rek, am na lu ñu ko téye.
Wala fu nga jógee ci làmb la wala la?
Déedéet, déedéet, déedéet. Xam nga lu may waxee nii, c'est la laay waxee. Maanaam dama liggéey. Dama daj coono si làmb ji. Di sant samay coach bu baax. Di sant samay coach bu baax. Waaw, yéen ñii nag.
Daan Caatu Ngéwél fu mu la mën a yóbbu si làmb?
Waaw, moo tax ma ne la jël dem dafa ma yóbbu ca kanam. Xa loolu ma wax passé. Waaw, boo jëlee première am lu baax da ngay passé dem. Waaw, kon damay jël lii jël dem, moo tax ma tuddee ko jël dem, damay jël dem. Amul leneen point.
Bis la bi nga xamante ni fête la. Ñu ñuy xaar si ñaari mbër yi mobilisation bu takku, macha Allah. Mobilisation moom yaakaar naa sa côté moom kenn du ko wax. Mais lan ngay gën a ñaaxaat waa Senzala, waa Zamzam, rawatina Diamaguène bi yëpp jëm kaw?
Waaw, li ma leen ñaaxaat ñu ñëw si yar ak teggin. Saa su ne du ma ko taayee di wax. Wax di leen woo si yar ak teggin. Waaw, di woo gars yi nag sama mafia bi, ku mel ni mafia VIP, di ko teg si loxo Zenga bu ndaw. Fëgg la mafia VIP bi teg naa ko sa loxo. Di nuyu waa Mokal.
Mafia Mokal.
Waaw, di ko teg si loxo ñoom Vito. Njogu bu baax jaxal sama boy la. Malick Zero, Cheikh Poudia, samay boy yooyu noonu. Ku mel ni père, ñeneen ak ñeneen ñoom ñëpp, Cheikh Fall njool bi waa VIP, fàttewuma leen Ndaama, Ndamal Naajo, ñoom ñëpp maa leen siyaar. Di nuyu waa Zappe, di ko teg si loxo njool ak ñanka. Di nuyu waa Faramarel bi, di ko teg si loxo Yusaar ak Arfan ak Wëcc. Voilà, di nuyu fenn nag sama dëkk muy Kuñaara.
Kuñaara. Kuñaara sori na de.
Kooku su ma ko fàttee de.
Kuñaara daa sori.
Sama dëkk.
Waaw.
Ñoo ma ngeem yow.
Ah, ñooy jox dernière affaire bi.
Di nuyu waa Kuñaara, di wax sama mbokk balante, mbaɗin balantol, mbal kontanda, mbal tentala, mbal jeela. Nambulo dela naal be kili. Alsan so duwala. Pour ala yen so victoire la ni mumbina ñobori no. Naal be kili la mom dula bula kita Kuñaara, Kosi, Samen, Numbato, Masaria. Sate mum be mum bije.
Kii dafa dugg si lu ma xamul sax.
Sate mum be bije nel be kili le. Kita bina ko Serif, kita fo Sédhiou, Marfara, Pakaaw, ño itel be Numbato. Naal be kili le. Nambulo dela naal be kili le man dula dula bula. Ka fo mbaɗen balantol, mbaɗen jolal, mbaɗen surwal, albe to naal be kili le. Waaw, di nuyu mafia yi ndaw yi fi nekk. Waa café gi. Di nuyu mafia café gi, di ko teg si loxoy kenn nag, sama dañoo xuloo nag muy ino. Waaye di ko teg si loxoy Gattuso muy Ibrahima suñu jëwriñ boobu noonu. Ak ñu fay toog waa Keita Socé booyo noonu. Di nuyu waa Feeraay Samsam 1. Di nuyu Samsam 1, 2, 3. Di nuyu waa Tesso, waa Diamaguène, waa Ramdan. Di nuyu woo waa Ramdan, waa Farba, waa Jaksaaw, waa Naataange, waa Ten bi, waa Medina Fass. Xam nga, di woo waa Àll Ñaay Seras. Ñoom ñëpp du ma fa xaaral, il faut ma di woo waa Àll Ñaay, di woo waa Seras, ay waa Saxaaf, ñoom ñëpp. Waa Àll Ñaay ak ñi nga xam ne mooy loolu. Di woo Bala Joola, sama xarit Zenga njool mi. Yow nag, waaw, sa mafia, yow Zenga, yow ak ñoom Bamba Presse. Teg naa nuyoo bi si ñoom. Di nuyu sama benn yaay booy, muy madame Balde. Madame Balde sama yaay la. Yàgg naa jàpp si Baba Jaxal. Maa ngi koy woowaat moom. Di nuyu kenn muy bañ xamante yàggul, muy Adja, jabar monsieur le Ndoof, jabaru Ndoof. Nee na day jàpp si làmb ji. Yow Adja, man Baba Jaxal maa ngi lay woo bu baax. Mais yéen ñi nag, yéen ñi yor caméra yi, maanaam ñii ne may sant, wax ma na ngeen dem ba si biir di ko dagg.
Baba, duñ dagg dara.
Non, non, xam nga lu tax ma wax leen lool? Parce que ñii ñoo ñuy jàppale si làmb ji. Ñii ni ñii sant ni.
Tàggool dafa mel ni yaa ngi ut wàllu nag.
Ino kaynak yoon fa.